Def di ko agité comme ni ko moom moo waxee sànq ne am na ci ñoo xamante ne foofu la ñu mettre curseur bi, luñ ciy jublu.
Seen intérêt moo ci nekk di. Yow ki lay waxal te nga xam ne yow peut-être que li nga xam ne ñeme woo toog ci plateau wax ko, li nga xam ne yow bëgg nga ko wax Ousmane Sonko, yow ñeme woo ko wax parce que yow da ngaa ragal kaso, tàppet nga. Dafa am keneen ku am fit koo xam ne kooku mooy engagé wu nekk au devant de la scène, toog ci plateau di loo ko waxal. Kooku bu ñu ko jëlee teg ko ci ginnaaw, yow foo jëm? Dootoo am ku la ko waxal. Yow ñan kañ ñi ngi gëj a gis laa wax démb, ñoo xam dañ leen gëj a gis. Léegi xam lan nga war a wax, ndax seen baaxaay kese la wala seen am jot wala lan moo làqatu ci déplacement bi ñu déplacé wu démb ñëw buntu cybersécurité? Ndax kan benn nit bu ñu jàpp. Ñaata nit lañ fi convoqué? Li nga gis ci Badara Gaye, gis nga ko ci Madiambal? Dama lay laaj rek.
Parce qu'on a parlé de mobilisation.
Waaw, d'accord. Léegi mobilisation bi lan moo ko waral? Loolu question la. Ñan ñoo mobiliser ak ñi ñëw ñooy ñan? Loolu la nit ñi war a laaj. Dara su amee da ngay xool li tax loolu am.
Pour yow?
Mooy li ma la wax. Ña nga fa gis ñu ñëw fa ñoom démb ñëpp ñoo bokk kuréel gi leen di fayee, mooy équipe compal. Ñoom ñoo ñëwoon ñëw à son secours. Mais nag Pape, xam nga la moo neex ci mbir mi? Man tey, yow tey bu ñu la jàppoon, ñaanalu ma la Yàlla ñu jàpp la. Mais li nga wax tey, bu fekkee dama lay soutenir, wallaahi li nga wax loolu laay wax, bu wane ne man mii yoon ba xam ndax yoon dina dal sama kaw wala du dal sama kaw. Te gunge bi li muy neex neex yëpp fa lay yem. Dem bañ ko yóbbu garde à vue, gisoo kenn ku ko topp. Ay moomam jiitu woon nañu ko. Bu ñu amee visite tey bala ñu amee visite, Yàlla xam. Dem nañ ba dañuy feebar. Parce que kaso neexalul kenn. Xam nga premier ministre dafa taxaw ne leen yéen wuyaa wuyaa yi bu leen effacé nañ xam ndax ñi nekk seen ginnaaw dinañ ñëw. Léegi ñi nekk seen ginnaaw ñooñu ñëwuñu, mais ñi par pàcc la. Ñoom ñi gën a dofee ñoom ñooy nekk ci kanam, mooy ñiy jàpp ni di leen faxas. Léegi ñeneen ñi ñëwoon démb mooy société civile bi nga xam ne seen ay intérêt dañ ko menacé, liñ daan am amatuñ ko, xaalis bi leen daan jox ci ay chantage ak jox ma lii ak lii amatul. Mbaye Ndiaye moo fa gis, yaa ngi fàttaliku Mbaye Ndiaye, ministre de l'intérieur. Ma réeroon aatu feeñ na démb.
Le système.
Ma nga fa ñëw taxaw.
Borom jooy yi.
Bu ñuy wax système, loolu mooy système. Nekkul ne ay système dafa nekk loo xam ne kenn mënu koo gis wala kenn mënu koo làqati. Ñooñu ñoom ñooy système bi, te ñoom ñi ngi feeñ ndànk-ndànk. Te ñu tuddee seen bopp ay chroniqueur. Bu leen jàppee ñenn ci ay naafekk taxaw naan ñi ngi liberté de la presse, chroniqueurs yi. Te ñii ay jàngkat xasaayid la ñu woon, ñii ca daara ba lañu nekkoon, ñeneen ñi ay tailleur la ñu woon, ñeneen ñi ci grand place lañ daan toog, ñeneen ñi seen business bopp lañu nekkoon. Léegi comme que Ousmane Sonko ñëw na nekk utukaayu xaalis, ñu daal di ñëw ñoom ñëpp lëkkaloo nekk benn association pour di encaisser xaalis, dem toog di leen waxal. Mais des na tuut doo gisee kenn kuy toog ci plateau télé yi. Pape, un état doit être fort. Xam nga mooy lan? Képp koo xam ne yaa ngi toog défier état, état daf la war a woon moom mooy kan. Man loolu jàpp ma ne dictature la, jàpp ma ne jaay doole la, jàpp ma ne dara la. Ku am fit ba mun a taxaw jàpp jàmmaaloo ko ak état, assurer conséquences yi la ci fekk, bul yuuxu, bul jooy, bul ut wàllu. Badara Gadiaga keroog ba mu toogee ca télé ba di wax li muy wax, amul kenn ci ñoom ci paayu naafiq yi ku toog ne ko li nga wax waroo ko wax. Li mu wax boo ko formulé, jël sa turu papa teg ko ci, wala nga jël sa turu yaay teg ko ci, ku la ko waxoon du la neex. Kon ñii di woote ay société civile, di woote ne ay Jamra, yow Jamra yaa ngi xool tànku Mia, yaa ngi xool biiru Mia, yaa ngi xool forme Mia ba mën a xam Mia li muy sol. Yemoo ci loolu, yow nga ñëw koo xam dafa saaga wala mu wax waxu bon, te loolu moo gën a ñaaw foofu ku sol yére bu bon, yow nga ñëw ne danga koy jàppale. Kon yaag moom yéen a yam. Te man ñi ma gis ñuy wax ñëpp ci ñoom affaire mœurs, ñoom du ñoom ñoo ko war a toog di ko wax.
Waaw, ñi naan Badara dem na guddee, Amadou Ba dem ñibbi.
Waa léegi Waa d'accord, léegi Amadou Ba déjà.
Amul yemoo foofu. Waaw,
bu doon ñoom du ñooy décider ku ñu téye ak ku ñibbi. Bu fekkee ñoom ñooy décider, seen Badu moom du toog ca kaso, ca garde à vue ba, day ñibbi ni Amadou ñibbee. Amadou bu doon moom la, dafa naan dama am immunité parlementaire. Il faut ñu def ay processus pour mën a dindi malaanu kiiraayam pour muy dem xool di ko wuyu. Ku dem tàgguwoo sa ay collègues, auto avocat, da nga dem ñu déglu la nga dem ñibbi, parce que yoon jàpp na ne amul lu mu ko téyee. Ku dem ñu Madiambal Diagne demul ñu déglu ko mu dem ñibbi. Peut-être que yoon bu amoon jàppoon ne am na lu mu koy téye du ñibbi.
Dëgg la.
Keneen ak keneen dem na fa, yoon déglu ko bàyyi ko mu ñibbi. Donc keneen bu demee ñu téye ko, nañu bàyyi yoon moomu ko téye. Xool ndax daf koy téye wala daf koy yóbbu. Mais nag ñi fi toogoon nag Pape, di fay xaalis ñuy toog nit ñi di saaga, loolu dafa war a dañ. Loolu du mbiru ay gis naa communiqué ay ministre rek, du affaire de communiqué.
Affaire de lan la?
Affaire de yoon moo war a doxal yoon ci dëkk bi. Ku teggi yoon, yoon dal sa kaw. Identifier ñi nga xam ne dañuy mbubboo turu chroniqueur, dañuy mbubboo turu journaliste, dañuy mbubboo turu société civile te duñ ci lenn. Ay trafiquants de personnalité lañu. C'est ça la réalité.
D'accord.
Mais bu ñu leen effacé ñoom ñëpp, ñu xool ndax ñi nekk seen ginnaaw di leen jox xaalis naan leen dem leen ci hôtel yi def panel, jéem leen xool ñi nga xam ne mën nañoo saaga, ñu xool ku nekk ñaata la leen jox, ñi nga xam ne dañoo am seen groupe WhatsApp boo xam ne foofu la ñuy déterminer kuy dem ci plateau bi, kuy dem ci plateau bi ak kuy dem ci plateau bi. Plateau moom ak télé, bu dee patron de presse ba moo gën a dof, moo gën a waye di, ña fay nekk noonu la ñuy mel. Dafay refléter ci ñoom. Mais ku ko nangu nag nii lay demee de ba bu demee keneen topp ci, keneen topp ci, léegi ñoom après ñu génn.
Ñu ngi Tambacounda, yéen ñi ñuy bàyyi xel di ñu soog a dàpp en 48 heures yoo xam te ñuy ànd ak Serengeti Énergie fii ci Tambacounda, ndax projet bu am solo boo xamante ni yéene nañ ko waa gox bi. Ci ñaareelu pàcc bi, incha Allah, dañu ànd ak kenn ci seen responsable, di Mbaye Sarr mi gère lépp lu aju ci wàllu social, bonne gouvernance ak it communication ci Afrique de l'Ouest bu Serengeti. Actualité bi oblige, xam ngeen ko, ma ngay xewee ci Ndakaaru, waaye it di am impact fii ci Tambacounda. Maa ngi ñëw ci yow Ibrahima, ci cas bi.
Ci cas bi, pour man, xam nga Pa Ousmane, démb li gën a tax sax ma xaw a guddee tëdd, c'était parce que dama toog di xalaat, di reetaan ba à un certain moment, lorsque j'ai vu Alioune Tine poster dire le pouvoir vient de créer un opposant, en tout cas un grand opposant. Xam nga lan nga ciy comprendre? Et là, il ne faut pas être un demi-dieu ou bien un demi-urge pour comprendre. Mooy que ils ont longtemps cherché l'opposant bi mën a taxaw, am dayoo, am gabarit, am peut-être prestance bi nga xamante ni dinañ mën a ne au moins kii c'est un opposant. Parce qu'ils ont tenté avec Bougane Gueye Dany, ça n'a pas coché. Essayé nañu avec Barthélémy Toye Dias, il est aux oubliettes. Essayé nañu, essayé nañu, essayé nañu ba toll fi ñu toll maintenant.
Pourtant ñi nga tudd nii daje woon nañ bu yàggul dara de ca Paris.
Mais mënuñ ci dara. Maintenant kan lañ ci tasel bi ñuy dajee ca Paris? Kan lañ toogaloon di waxtaan?
Ñoom ñett.
Badara Gadiaga.
Waaw.
Waaw, jeex na tag. Maanaam actuellement li ñu xam mooy lan? Mooy que ñoom seen biir, en tout cas ak mentalité bi ñu amee, amuñu peut-être li ñu bëgg a dëggantaan ci taxawaay bi nga xam ne bëgg nañ ko ci wàllum opposition. Et lorsqu'ils ont compris cela, tey Badara Gadiaga peut-être coow li may na ko benn aura boo xamante ni pour man sax loolu sénégalais ñoo ko jox benn buzz bi. Et ça, c'est une erreur monumentale, parce que mbir mi pour man ce n'était pas un débat politique. Ah, Badara Gadiaga, il s'est attaqué à un honorable député, yëkkati ay kaddu yu safaanuwul teg ko ci kaw ki nga xamante ni mooy le premier ministre du Sénégal. Ñu daal di ko ciy topp comme tout bon citoyen. Donc am na problème politique bi nga xamante ni am na ci biir, su dul ne moom moo jël benn dossier boo xam ne politisé woon nañ ko, dugal ko ci justice pour daan ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Jël dossier boobu noonu, weesu nañu ko, jàll nañu ko, caduc na, mu indiwaat ko sur la table. Pourquoi? Pour attaquer l'intégrité morale du premier ministre du Sénégal. Ñu dégg ko, sénégalais yi ñaawlu ko, rafetlu wuñu ko, même ñi àndut ak Pastef ne kii ni mu nga xamante ni la daal di yëkkati ay kàddu rafetul, justice topp ko ci. Donc ana lan mooy acharnement? Ana lan moo antidémocratique ci mbir mi? Parce que bu ñuy waxante dëgg, ki nga xam ne moo nekk ci tool
Mais moom Amadou Ba ñoo ko doon waxante.
Mais Mais Amadou Ba, il s'est défendu, Pape Ousmane.
moom téye nañ ko Amadou.
Tous les Sénégalais, ku dul Sénégalais, ku déggul olof sax, boo seetaanee lecture faciale, boo ko xoolee xam ne Amadou Ba, il en avait assez. Mais nga toog du matin au soir, yow tu apportes des débats d'idées. Assemblée nationale def nañ fi lii, indi nañ telle réforme, on a fait ceci, on a fait cela, économiquement fii la ñu toll, lii la ñu bëgg a def. Mu ne la non, li ngay wax noonu yëpp intéressé wu ma, sa président def na fi lii, yow nii, yow ne, yow naa. Mais à un moment donné, il faut sonner le glas, il faut que ça s'arrête. Amadou Ba a répondu à la hauteur des attaques yi nga xam ne Badara Gadiaga indi na ko. Et ba mu ca tontoo, Badara Gadiaga ni bëgg nañu mu développer, di continuer di bàyyi nit ñi di wax lu leen neex, di saaga, di sos, di indi ay yëf yu ñaaw yoo xamante ni képp koo déglu te taf sa loxo sa gémmiñ. Donc lii mooy dëgg bi nga xamante ni am na te placé nañu ko en garde à vue. Pour man, li ci ëpp solo ci mbir mi mooy lan? Mooy que ça soit exemplaire pour ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci ginnaaw tey.